Matin, 8 heures jot na. El Hadj Assane Gueye yegsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Bisimilah El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu. Naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Tolluwaay li ñeel jàngoro coronavirus Sénégal, ñu ngi jamono yi ci ñett ñu amee jàngoro ji, ñetteel ba doomu Sénégal la, bawoo ca Italie. Ajjuma ji 6 fan ci weeru mars, ngeen baal ma, ajjuma 6 mars la fi yegg si woon bi ko jàngoro ji tëralee ci fii di Daaru Marnaan ca Touba, poste de santé ba fa ci la ñu daal di feeñalee ginnaaw si jàngoro ji ci moom. Mu ngi ci hôpital bu Fann. Wàllug coronavirus geek lu jëm ci sensibiliser gi muy ñaax askan wi, war na profiter ci ndaje diine yi ak it julli ajuma yi ngir daal di def lu ni mel sensibilisation. Imam Ulema yu ndara ni gisee fas nañ ko yéene tàmbali foofee sax ñoom ajuma ëllëg gile. Leneen ci xibaar, conseil présidentiel Sénégal ak Gambie, ñaareelu édition bi, ubbite gi alxamis tey ji lay doon. Ñaari njiiti réew yi, président Sall, président bu Gambie, daal di fas yéene rek daal di kon waxtaanee lu jëm ci gën a dëgëral diggante bi, wàllu ko jëflante na ko noonu ci secteur yu ci mel ni karange, transport ak dem ak dikkam nit ñi ak seen alal ci lu dul am benn gàllankoor. Sport gi dinañ ci ànd ak Youssouf Bodian, wàllu culture ak soxna Anna Rocha, yéen kaay yeeg Mohamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop. Xibaar yu mujj ñeel wàllu coronavirus gi mooy ñett ñu ko amee fii ci Sénégal. Ministère de la Santé, ni mu ko baaxoo saa su ne, di yëggee askan wi tolluwaay lii. Ñetteel ba doomu Sénégal bu jóge woon Italie, 6 fan ci weeru mars wi teer si AIBD, aéroport international Blaise Diagne. Ginnaaw si ci Touba Mbacké ga mu dal ak njabootam, ci la ko jàngoro ji tëral, ñu yóbbu ca poste de santé Daaru Marnaan, feeñal ko ginnaaw si ci fan boobu jàngoro ma nga ci paj mi ak lii di may gët gi ca l'hôpital bi nga xamante ne nag fa la ko njëkk a tëralee, ca poste de santé bu ci Daaru Marnaan ak Touba Mbacké yëpp. Kilifa yi service d'hygiène ñoo nga fa woon ci wàllu désinfecté gi. Askan wi ñoom ne ba tey ji amul ak njaaxle, ñu ngi ànd ak dal. Marema Diop ca Touba.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ani docteur Sylla?
Ñu noonu.
20 waxtu ci guddi yu manqué ay simili jot fii ci poste de santé bu Daaru Marnaan, fi nga xam ne patient bi ñu testé positif ci Covid 19 bi fii la nekkoon. Ci ëtt bu hôpital bi, bi ñu duggee ñu fekk fa ab oto bu service d'hygiène mu gaare. Mu ngi yàpp lu bëri bëri ci ay matériel de protection. Ñoom nag ñu ngi nekk jamono ji di renforcer dispositif bi.
Lépp lépp ngi ci biir.
Ay tenue, ay masque ak it ay gants, lépp mu ngi ci biir, ñu nekk di essayer.
Mais seen yére yi nu mu tudd?
Yii mooy les équipements de protection.
Ak masque yeeg yëpp.
Chef d'équipe bi ñu fekk foofu bëggul sax ñu enregistré ko, waaye kàddu yi nga xam ne mën na ko bàyyi mooy na xel yépp dal.
Fii service d'hygiène taxaw na pour def liggéeyam, lépp mat. Waaw, na xel dal.
Lu ko soriwul dara, infirmier chef de poste bi di Silla, moom nag mu ngi dox di dem di ñëw, téléphone bi ci nopp ba, mu ngi mel ni ku jàpp lool. Moom tamit ci wàllam mu ñuy xamal ni lépp yemb na ci hôpital boobu ngir ñu mën a jannoo ak jàngoro bi.
Tout est nickel, franchement. On fait les choses à la norme. Ñu surveiller bu baax, surtout surveillance.
Bi ñu génnee ci hôpital bi, waa Touba yi nga xam ne daje nañu ak ñoom, gisuñu benn tiitonge ci seen kanam. Ñu gëm ni jàngoro bi du luy law fii ci Touba.
Wax dëgg Yàlla, tiituma ci, te it du ma tiitloo sama waa kër, ndax dëkk bii ñu nekk di Touba, borom saytu na ko. Amu ci genn màggal goo xam ne nii des na ko fomm ngir feebar wala jàngoro wala corona. Jàmm rek a fi am. Man nag soxna Marème, tiituma, ragaluma, maag sama waa kër.
Touba nag jamono ji askan bi mu mel ni tiituñu benn yoon ci jàngoro bi. Poste de santé bi nga xam ne ki ko am fa la nekkoon, ñoom itam lépp luy matuwaay jël nañ ko. Kër ga nga xamante ne nii fa la dëkkoon itam ak famille wam, jamono ji ñu ngi leen di surveiller bu baax a baax. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Jërëjëf Marema. Association imam ulema yu Ndar ñoom daal di soobu ci wàllug xeex bi, dugal ci bu baax yoxo yi. Gis nañ ne lu jëm ci ñaax gi ñeel askan wi ba tey lu ñeel jàngoroy coronavirus, faaw message yi nga xamante ni daan koy faral di yëkkati, muy xutba yeeg yeneen ci jamonoy jullik àjjuma yi, ndaje diine yi naka noonu ñu boole ko ca ba ci takk yeeg lii di ngént yi. Fas nañ ko yéene sax tàmbali ñu ne àjjuma ëllëg gi. Mouhamed Nabis la.
Imaam yi ak ulema yi ci Ndar joxe ndigal ba bépp xutba bu ñuy def ci ajuma yi ñu wax ci mbiri coronavirus, fexe ba askan wi jël seen matuwaay ci fànn woowu.
Yoon woo xam ne bu ñu ko defee danañ ci mën a sensibiliser askan wi ba nga xam ne bu ci Yàlla àndee danañ mën a mucc ci feebar bi. Mooy sunuy xutba d'abord ci jumaa yi ak sunuy discours ci jàkka yi, conférence yi, place publique yi, fépp foo xam ne fii war nañ fa mën a am kàddu, ngénte yi, mariage yi, ñu sensibiliser askan wi.
Imaam Mohamed Sakho di président bi joto xamle matuwaay yu diine indi ngir jafe-jafe yu ni mel saa yu amee nan lañuy def ba am ci saafara.
Feebar boo ko déggee ci benn gox, Yow bu fa dem, su la fekkee ca gox it bul génn. Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom de daawul lekk te raxasuwul. Su daan óbbuli wala muy tisooli, day jël lu mel naka mouchoir wala kaala def ko ci gémmiñam. Nga xam ne dara luy niroog tëflit du génne ci moom di dem ci keneen. Dafay fexe ba du am son. Loolu bokk na ci niñ koy moytoo.
Imaam ak ulema yi ci Ndar yëkkati kàddu gannaaw bañ doon waajal ndaje goo xam ni mébét nañ ko ci lépp lu aju ci wàllu gaz, pétrole, napp gi ak koom bi ci dëkk bi, ñu fas yéene ko def ci ay bis yi di ñëw. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jërëjëf Mohamed. Démb ci ndajem conseil des ministres, njiitu réew mi président Macky Sall daal di rek feddali ak njàppaleem, soutien am naka noonu ci diaspora di doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoo ne bitim réew, rawatina ci réew yi jàngoro coronavirus gi jàpp jamono yi. Mu ngi sàkku sax ci mboolem service consulaire di ambassade yi nga xamante ni ak ndaw yi Sénégal yi bitim réew ñu di leen di taxawoo ci anam yi mu waree, ñoom diaspora bi, ci bépp fànn nag, lépp loo xamante ni soxla nañu ko ci nekkin bi ci yooyu jamonoy coronavirus. Leneen lu président Sall waxtaanee ak ndajem conseil des ministres gi mooy sàkku ci jëwriñ ji nu dénk wàllum ndox mi, mu daal di taxaw ci ni mu gën a gaawee ci projet d'urgence joxam ndox ñii di waa Touba Mbacké, ndox mu sell mu war a doon nag ci lu dëppoog li nga xamante ni dige woon nañu ko ci màggal gi nga xamante ni moo wees, màggal ak daaw gi nu jagleel Cheikhul Khadim. Ñu des ba tey ci wàllu ndox mi ak i jafe-jafe, rawatina wàllu céddale mi Ndakaaru. Yenn gox yi ay jafe-jafe jot ci ndox moomee. Loolu ndax ànd na ak jamono yi nu ne ci wàllu set gi nu bëgg ngir xeex ak coronavirus? RFM jox na kàddu gi kenn ci responsable ministère de la santé, keneen ci société bi di Sen'Eau naka noonu, Haj Ndate Diop.
Jamono ji nga xam ni ñoo ngi woote ak set ak sellal ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu coronavirus, ndax mën na ànd ak ñàkkum ndox? Docteur Mamadou Ndiaye ni déet, loolu mënul am. Moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu prévention ci ministère bi yor lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram.
Temps yi moom ndox dafa warul ñàkk, surtout que feebar bi nga xam ne actuellement dugg na ci réew mi ak yeneen réew mi. Li ñu santaane nit ñi mooy que ñu gën a farlu ci mbirum cet mi. Kon nag ndox dafa war a am, nit ñi jëfandikoo ko ni mu waree pour xeex feebar bi nga xam ne moo dugg ci réew mi.
Waa Sen'Eau di xamle ni naam su fekkee ni ñoo ngi mettitu li nga xam ni moom moo am, ñuy xamle ni lañ ci jublu mooy fexe ba gën a ñoŋal séddaleem ndox mi. Jéeri Ba moom mooy directeur territoire ak opération.
Liggéey yi ñuy def, li ko tax a jóg moom mooy fexe ba forage yi nga xam ne ñoom ñooy dox jox ndox yenn ci quartier Dakar yi, ñu defaraat leen ba ñu joxe ndox mu gën a bari. Kon soo ko gisee noonu, donc day mel ni plutôt que ne liggéey ñi def, en tout cas dafay jublu ci gën a yokk ndox mi mu gën a bari te it gën a permettre nit ñi ko soxla ñu jëfandikoo ko.
Docteur Mamadou Ndiaye di ca yokk ni ci jamono ji ñu nekkee, ñàkkum ndox mën na sax àgg ba ci feeñal yeneen i tawat.
Am nañu actuellement feebar bi nga xam ne doy nañu sëkk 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 problème, waruñ ci yokk yeneen feebar parce que yeneen feebar mun nañ ci jaar également. Kon nag vraiment li ñuy ñaax mooy service ñi nga xam ne ñoo yore mbirum ndox ñu gën a jàppale population pour que ndox mi bañ a am ay coupure wala mu bañ a manqué daal.
Ak lu manti am, société bi ñu dénk wàllu séddaleem ndox mi mi ngi dalal xel yi. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Jéeri Ba, forage yi nga xam ni moom la ñuy yeesal du ñoom rek ñoom ñoo yor wàllum séddaleem ndox mi ba askan wi jote ci.
Xaaj Ndate, jërëjëf. Ministère bi ju dénk wàllum xëy moom ci lëngoo ak Institut Pasteur di amal bëccëgu tey gile wàllu sensibilisation, ñaaxe gi jëm ci matuwaay yi war ngir fàggandiku ci coronavirus akuk lawam ci biir bërëbu liggéeykaay yi di milieu du travail. Loole la ñuy waxtaane ñoom ministère bi, ni ñu ko waxee ci lëngoo ak Institut Pasteur. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Baykat yi bassin arachidier diwaanu Saloum ñoom ñoo gis ne daal mbiram intrant yi ànd ak mbay mi dafa am ci wàllu yorin wi ak xiini mii ni ci loxoy opérateur yi. Loolee mooy tuuma gi ñu ci yëkkati. Dem nañ ba gis sax ni ministère bi ñu dénk mbay mi ak compétence daal ak mënin wanewu ko ca bu nu sañoon, rawatina secrétaire général bu association yooyu paysan di bassin arachidier ñu ne président de la république jëli matuwaayam. Cheikh Tidiane Cissé lay wuyoo, ñu teewlu ko Oumar Ndiaye.
Ñi nga xam ne tey jii maa ngi leen dégg ñuy wax ne dafa am organisation yoo nga xam ne amuñ benn représentativité, ma ne ñooñu nañ toog te ñu xam ne ñoom tekkiwuñ dara, parce que ay nit la ñu xam ne njublang ak seet li nga xam ne mooy daane agriculture rek leen tax a jóg. Parce que ñun xam nañ leen au niveau de la direction de l' agriculture, muy ci at yi passé mu joxe woon ne benn opérateur pour mu ñëw fii pour joxe gerte, mais bi mu ko defee, opérateur bi dafa changé système bi, dégg nga, parce que moom daf ne woon nañ ko jaayee 200, moom mu ñëw jaayee ko 210. Dama yaakaar ne ministre de l' agriculture bi dafa xamul lan mooy yoonam, parce que moom mu mos a dajale, dégg nga maam, acteurs yi, parce que ki ko jiitu woon chaque mois baykat yi mbala acteurs yi.
Mais kii moom dafa nekk ku nga xam ne yaakaar naa ne li muy def xamu ci dara. Te nag damay wax Macky Sall ne ko direction ministère de l' agriculture, yaakaar naa ne mooy ministère bi gën a structuré, mais kii moom dafa ñëw dajeeg nit ñi nga xam ne dañ koy jay. Damay wax ma Macky Sall ne ko na jël coom-coom yi, jël ay décisions wóor yu dëgër pour ñu redresser agriculture.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, bëccëgu tey gii la ñaareelu édition conseil présidentiel diggante Gambie ak Sénégal. Ndaje mi ci teewaay ak njiital ñaari président yi, muy président Sall ak président Barrow. Bokk na ci li nga xamante ni moo jóg tax a jóg ndajem tey mile mooy ak xayma ci fu nu toll ci lanu dogo woon ci Banjul, jëm ci li nga xamante mooy feuille de route ga woon ci secteur yu ci mel ni wàllum karange, wàllum transport, jënd ak njaay, environnement ak dem ak dikk ak nit ñi ak seen i alal ci lu dul ànd ak benn gàllankoor. Loolee yëpp daanu ko daal di xayma ak fan ci toll, bu nu sukkandikoo ci communiqué bu tukkee ci ministère affaires étrangères. Xam la it ne bu weesoo xayma gi ñeel tolluwaay gi ñeel yooyu engagement, dinañu daal di signé yeneen i accord ba tey diggante Gambie ak Sénégal. Laata ndajam tey mi nag muy boobee conseil présidentiel, conseil ministre yu ñaari réew yi nga xamante ni daal di woon na am démb, muy kon ndaje ministre yi laata yu président yi Sénégal ak Gambie, jël nañ ci sax ay taxawaay ngir doo boole doole yi, mutualisation, ngir xeex geek wàllum ñàkkum kaaraange ci frontières yi, xeex ngir ñàkkum xëy ak ndaw ñi. Ñaari wàll it rafetlu li nga xamante jot na am nay réalisation lu ci mel ni pont sénégambien bi nga xamante ne léegi lu jëmm la, ak it courant bi ñëwaat ci village yenn yi ci frontière bi diggante Sénégal ak Gambie. Oumar Mbow.
Le Sénégal s'honore grandement de vous accueillir à Dakar, chers frères et sœurs gambiens.
Ci loolu la session ministérielle bu conseil présidentiel sénégalo-gambien tàmbale. Ñaari réew dëkkandoo yooyu, ci kaddu seeni ministre affaires étrangères, boole seeni doole mu doon ab coopération bu jóg ngir saafara jafe-jafe yu askan ñaari réew yu di jànkonteel. Amadou Ba, ministre sénégalais des affaires étrangères.
Le contexte régional marqué par le terrorisme,
Terroriste yu rakkaaju yuy teg askan wi fitna, jihadiste itam kazalika. Kon boole suñu doole yi war nañu ngir muslu ci li nu mel. Alam gi ak yeneen tax nañu lal ay pexe yu dëgër ngir itam muslu ci loolu. Dund bu métti bu nekk ci dëkk yu sori yi tax ndaw yi fa nekk amuñu xëy, dañuy toog di xoole. Immigration clandestine bi, amal ay pont ngir yombal dem ak dikk bi, loolu yépp war naa mën a tax ñu def lu ñu mën ak lu ñu mënut. Amadou Ba ak naataangoom gambien bi jàpp ne naam dina jafe ngir ñu yegg ci li nu mel, waaye dinañ xar seeni tànk tubéy ngir am li ñu mbëbët.
La tâche est immense, mais guidée par
Lëf li nag du yomb, waaye bu ñu toppee yoon yi nga xamante ni Macky Sall ak Adama Barrow tëral nañ ko rek, dina neex.
Résultats probants.
Ñaari réew yi sax def nañ ay jéego yu rëy.
Le partenariat fécond entre
Boole courant ñaari dëkk yi, amal pont Sénégal Gambie, def courant ci ñaari dëkk yi nga xamante ni moom la ñuy woowee Amdalaay ak Daara te nekk ci frontière bi. Booloo bi ñu def itam ngir mbay mi neex ak napp gi, waaye itam aada ak cosaan gi. Amul lu ñuy wax rek lu dul gàcce ngalaama ci ñun ci li nga xamante ni jot nañ ko def.
De l'environnement, entre autres.
Ministre affaires étrangères bu Gambie di Mamadou Tangara, Amadou Ba ak yeneen ministre yu ñaari réew yi am nañu 3 fan ngir waxtaane ana yan pexe lañu war a teg ngir askan wi nekk ci jàmm.
Tàggat yaram, ñu dalal Youssouf Bodian. Maa ngi lay nuyu, Youssouf.
Di la fay, Hadj Assane.
Football beeg Ligue des champions, Liverpool éliminé nañ ko ci huitième de finale.
Daanaka mbetteel lañ fi jëlee. Atlético Madrid moo leen fekk Anfield, daan leen 2 bal ci 3. Waa Atlético de sax ñoom dañ leen dominer ci match bi. Bu ñu dooree kon lii di prolongation yi la Liverpool am ñaareelu biyam, waaye gaa ñi dañoo taxaw dëgër këcc, daal di égaliser, jàll ci kanam waa Liverpool. Kon ñoom ñi ko jëloon daaw di Liverpool, ñoom Sadio Mané, Mohamed Salah toog nañu. Léegi ñu war a concentré wu ci Première Ligue bi nga xamante ni taxawaay bu baax lañ ci am. Idrissa Gana Gueye moom match bu baax la def démb ak Paris Saint-Germain. Ñoom qualifié nañu ndax dañoo wëlbati carte gi ci kanam Borussia Dortmund bi leen dooroon 2-1 démb. Ñoom ñoo gagné 2 bal ci dara ñoom Paris Saint-Germain, waaye Parc des Princes kenn nekku fa. Bi kon kii di Neymar ak Bernat ñoo ko dugal ci première période bi. Supporters yi naam kon may ñu leen ñu dugg ci stade bi, dañoo regroupé wu ci biti di yuuxu ba gaa ñi di leen dégg ci biir. Kon finalement Waaw, loolu lañ dugg ndax dañoo dajaloo ba tey ci biti.
Mënoon nañoo dugg rek.
Jàppale ni kon Paris Saint-Germain 3 at yu mujj yëpp su ñu yegsee huitième de finale fa la ñuy toog ba gaa ñi jàpp ni malédiction la. Kon finalement jàll nañu ci quart de finale yi. Ligue Europa, ñoom tey la ñuy door seen huitième de finale aller.
Bokk na ci match yi am tey yitteel Sénégalais yi, Demba Ba ak Istanbul Başakşehir, équipe bu Turquie la, di daje ak Dame Doy ak FC Copenhague di club bu nekk Danemark, 17h55 lay doon. Olympiakos, doomu Sénégal yi Pape Abdou Cissé, Ousseynou Ba ñoo fa nekk. Wolverhampton la ñuy dajal foofu nag. Adama Traoré di doomu Mali boo xamante ne kon Espagne la juddoo, fa lay football. Match ya doon am diggante Inter Getafe, FC Séville AS Rome dañ ko dàq ndax coronavirus bi.
Football bi, Sénégal ak Casa Sports bi mottali tableau quart de finale yi Coupe de la Ligue.
Coupe club Ziguinchor bi dafa dem démb fële ca Fatick, daan kon ñii di Génération Foot, daan plutôt ñii di EJ Fatick, war a daje ak Génération Foot ci quart de finale yi. Kon ci huitième de finale yooyu la EJ Fatick kon daanaka dafa tenir tête Casa Sports, 1-1 lañ def bi ñuy jeexal prolongation yi. Waaye bi ñu demee tiro bi, équipe Casa Sports bi moo gënoon kon adroit, ndax ñoom dugal nañu ñeent, waa Fatick dugal ñaar. Ba tax na kon entraîneur u Casa Sports jàpp ni match bi jafewoon na ci ñoom, waaye def nañu essentiel bi mooy fexe ba qualifié wu. Ñu déglu Ansou Diadhiou ci micro Aminata Goudiaby.
Gàcce njaarama xale yi, parce que Casa Sports gëj na toll ci compétition bi nii fii. Chaque fois dañuy toog balaa ñu egsi fii. Donc tey bu ñu egsee fii ñu jàll ko rek, am nañ satisfaction par rapport ak liggéey bi ñu jógee def, parce que ay xale la ñi nga xam ne ñu ngi ci compétition bi di dox. Bu ñu jógee suñu kër mot na léegi 2 semaine, ñu ngi ci yoon yi di jouer di ñëw, demaguñu suñu kër ba léegi. Donc xamoon nañ ni match bi dafay métti, parce que adversaire bi daaw ñëw nañ fi ñu gagné ko difficilement. Ñu ñëwaat ren ak parcours bu mu nekk def, xamoon nañ ni match bi dafay métti, parce que adversaire bi tam mu ngi liggéey, te liggéey boobu tamit vraiment ñu ngi sant di gërëm entraîneur bi, di ko naan na continuer ci loolu. Ñun tam ñu ngi gërëm suñu xale. Waaw, xalaatoon naa ni mun nañu gagné comme mën nañu ñàkk, te xalaatoon naa gagné tam mun na dem ba prolongation, ba tiro bi, parce que match coupe la. Te EJ boo xoolee parcours am, mu ngi def parcours rafet, parce que tamit championnat bi boo fa nekkee Ligue 1 ak Ligue 2, niveau yëpp benn la, niveau bi moo doon benn, mais football bi équipe yëpp a toll. Donc ba tax na ñun bu ñuy ñëw sóoraal nañ loolu, ñun nañ fekk fi match bu métti, nañ fekk fi adversaire yu taxaw, yu mun football, yu xarañ, yu bëgg a dara. Moo tax bi ñu encaissé ñu gën a ñaax xale, ñu gën a liggéey pour dellu si.
Kooku di entraîneur bu Casa Sports. Ginnaaw moom Ismaïla Niane mi nga xamante ni mooy entraîné équipe bu EJ Fatick la ñuy déglu kon di club Ligue 2 boobule daanu ci kanam équipe bu Casa Sports.
Waaw, xaw a am déception tuuti rek. Déception mooy que on a presque joué à jeu égal avec le Casa Sports et dem ba dugal ko si premier 15 minutes prolongation, mais malheureusement ñoom aussi si dernier 15 minutes prolongation ñoom ñu dugal. Il restait 5 minutes, on a géré, géré jusqu'à la fin, ñu dem série tir au but. Ñoom ñoo gënoon pare, c'était les meilleurs, ils ont marqué leur but. Ñun pratiquement on a raté. Maintenant ñoom ñu gagné, donc c'est les féliciter. Ils ont fait une très belle prestation. Match bu neex la ñoom ñun, voilà, ku nekk sa temps exploité nga ko, joué nañ aussi normalement. Malheureusement ñun la Yàlla jox défaite bi. Maintenant dañ koy doyloo. Donc sunu objectif maintenant, c'est la montée en Ligue 1 sincèrement. Yokkaat liggéey bi rek, li ñu doon def fii terrain bi ñu gën ko yokk. Je sais que taxawaay baa ngi fi, joueurs yi aussi ñu ngi fi. Maintenant gën yokku liggéey bi maintenant pour aller battre les autres matchs maintenant, surtout en championnat, pour jël premier wala deuxième si poule.
Mu ngi noonu, EJ Fatick kon toog na ci Coupe de la Ligue. Ci wàllum football ba tey ak équipe nationale U20 ci góor ñi ak équipe senior ci jigéen ñi, dëmb dañ leen doon sargal. Ku nekk ci joueurs yi kon jox ko lu toll ci 500 000 francs CFA ci prime, ginnaaw bi ñaari équipe yooyu lee doon présenté seen i raaya, seen i trophée yoo xamante ni kenn ki Arabie Saoudite la ko gagné, beneen bi jigéen ñi gagné ko Sierra Leone. Ñu ànd ceeg Fatou Ndaw Mbaye.
Ñaari équipe yi daañu leen jox ndàmpaay bu nga xamante ni mën na yokk fii ak ñu ngi andi ay ndam, bu ñu sukkandikoo ci maître Augustin Senghor.
Fédération décidé na jagleel maanaam ñaari délégation yëpp des primes d'encouragement de 500 000 francs boo xam ne ñëpp lañ koy jox pour que vraiment wan leen ne vraiment kontaan nañu ne néew na trop, mais li important mooy geste bi. Fële ñooy ànd ci kanam te gëm nañu ne di ngeen ñu ne yeneen ndam, ngeen gis ne montant yi dina gën a yéeg parce que bon, mérité ngeen lu ko lool.
Youssouf Dabo di entraîneur gaynde yu góor yu ndaw yi, li mu xamle rek mooy lii liggéey bu ñu dooroon la di wëy di ko amal.
Ñun dañu nekk ci benn continuité par rapport ak liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def boobu ba léegi. Boo commencé nag am habitude di gagner, attente yi dafay gën a bari, et attente moom fu mu gën a bari, forcément pression bi dafay gën a ñëw. Mais loolu yëpp sant Yàlla, parce que bu ñuy def métier bi aussi, c'est pour que ñu mun a am moment yu mel nii. Li si des mooy continuer liggéey rek, bañ a di ci dugal li ci bokkul daal.
Tening Sène mi ñu fal gardien bi gën a xarañ ci gaynde yu jigéen ñi ci tournoi UFOA A, mu ngi dikkaat ci li jur Bi leen ndam.
Match yi nag da doon métti trop, mais à chaque fois dama doon wax sama gaynde yu jigéen ñi: gëm leen seen bopp rek, man dinaa gérer ci ginnaaw ba Yàlla may ñu tey jii luñ soxla. Da koy sant Yàlla bu baax a baax.
Bile équipe gaynde yu jigéen ñi dugg na ci taarixu football fii ci Sénégal, ndax ñooy ñi fi njëkk andi trophée bi ñu mel.
Fatou Ndaw, ñu koy gërëm. Fatou Ndaw Mbaye ñëw ci wàllu NBA bi ak compétition di jongante yi nga xam ni daal dinañ ko ajandi.
Waaw, ñoom nag yëf yi dem na ba foofu ci États-Unis. Nee nañ démb lañu jël dogal boobu dañuy aj compétition yi. Li ko waral mooy dafa am benn doomu France bu tudd Rudy Gobert nekk ca Utah Jazz, moom la ñu wax ni kon dafa amee coronavirus.
Coronavirus yi moom, ñaan rek mu teel a jóge ci àddina mu gën a gaawee.
War na Yàlla.
Ndax daanaka loo xam ne moom day laawaale fépp.
Lépp lay perturbé ci àdduna bi.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
El Hadji Youssouf Bodian, jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg si yéen ci wàllu cosaan geek soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Tey ji chronique bi ñu jagleel ko wàllu hip hop. Gannaaw tournée internationale boo xamante ne amal nañ ko ci weeru février gile weesu, dem Kigali, Rennes mbaa Paris, Ndongo Di ak Fada Freddy ñibbisi nañ Sénégal. Daara J Family war a présenté public bi albumam bu bees bi di Yama Télé, nga xamante ne siwal nañ ko 31 ci weeru janvier gi weesu. Ñoo ne woon invité wu émission bi di Real One démb ci RFM ak Kalza Kolibi.
Tournée bi sax dañ ko tàmbali parce que amaat na beneen deuxième phase, mais tournée la boo xam ne dañ doon def, dañ doon génne album bu bees bu ñu wax Yaama Télé. Tournée bi dañ ko amaloon Europe, def résidence, maanaam ay répétition yoo xam ne dañ ko def laata tournée bi foofu, ba pare amal benn concert bu mag bu amoon Paris. Diggante bi ñu demee Europe, def nañ Kigali ñaari yoon, mooy Afrique de l'Est. Dem nañ Kigali def fa benn concert, def fa ñaari concert ak Congo. C'était pour vraiment gën a ubbi aussi, gën a wane ne que musique urbaine sénégalaise mën na dem au-delà de nos frontières.
Lu tax ngeen taamu Kigali def fa ñaari concert, Rwanda lu tax?
Waa, Kigali nag dafa nekk dëkk bu ñu amal solo parce que thème album bi ci boppam mu nga xam ne day wax ci wàllum xarala yu bees yi. Sénégal koo gis rek nga écran, donc dem nañ ba nga xam ne maanaam technologie dafa am doole ci doomu aadama yi. Album bi li ëpp li muy wax mooy nit ñi gën a jëfandikoo technologie boobu pour wut ci xam-xam, par exemple ci domaine santé ak yeneen domaines yi. Moo tax album bi ñu insister bu baax ci sortie bi Kigali, parce que Kigali pour ñun c'est représentatif.
Rap nag jamono yooyu mu ngi sooxee loolu ca Waalo. Ci conférence de presse bi nga xamante ne ñu ko doon amal, groupe Rifo Keng ñu taxawal ko atum 2005, ñoom ñu ngi sàkku ndimbal ci kilifa yi foofee seen gox. Ñaari ndaw yooyu jógee Richard Toll kon amuñu moyen yu doy, waaye jamono yi ñu ngi ci liggéey benn projet musical boo xamante ne Xumaan moo leen ci jàppale, mu di ab mixtape boo xamante ne fas nañu ko yéene génnee ci atum 2020 gi ñu nekk. Mamadou Diagne ngir yeneen i leeral la.
Jaawante bés bu ne suñu kër te xaw ma fa jógee.
Bye Bye nekk benn ci way yi nga xam ni groupe rap bi Rifo Keng daal dina koy way, mu nekk groupe ñaari ndaw.
Arona Sow, mais sama turu artiste Paro la.
Bokar la, Like a Boss moom mooy sama turu rappeur.
Ñu nekk ñaari ndaw yu dëkk fii ci Richard Toll yoo xam ni dañu bëgg jaarale ci seen way wi daal di def promotion wu seen dëkk bi lee dontele ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe.
Moyens yi ñoo fi newul ba pare, Yàlla ma Yàlla baal, mais suñu autorités yi aussi ñoom tamit dañoo jàppalewul dara. Tey jii benn infrastructure culturelle waroon na mën a am Richard Toll, mais rien.
Jafe-jafe yoo xam ni moo tax ba ñoom ñi li ñu daal di dem fee sa Dakar, daal di fay toog. Ci Dakar googu sax ñi nga xam ne ni tàmbal nañ fa liggéeyal ak kii nga xam ne mooy Xumaan.
Ñun ñu ngi ci label quoi, dañuy def benn collaboration ak Xuman, dañuy liggéey ak moom. Suñu son yëpp fa lañ koy enregistré, suñu beatmaker moom moo fa nekk, moom mooy jobal Xuman, Zoom on the beat. Moom aussi mën naa wax ne moom moo ñu permettre sax ñu gën a am accès boobu noonu ci biir studio bi.
Ndaw yi lee di sàkku tey ci autorité locale yi ñu daal di jàpp ci rabu Waalo bi ba mu dem fépp ci biir àdduna bi.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.